Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Gars yi, inditi naa beneen histoire, histoire bu yéeme yéeme yéeme, histoire boo xamante ni dafa am benn waay bi nga xamante ni moom dafa richoon lool, tuddoon Karim. Karim nag moom dafa gis benn xale bu jigéen mais pauvre. Moom nag la bëggoon takk, waaye def na tout sax ba takk ka. Bien vrai que yaayam dafa d'accordul woon ci sëy boobu, waaye nag gars yi, boo leen xamee lan la yaay ji di def jabaram jooju, non, affaire bu doy waar. Vidéo bi nag tey doon na histoire bi nga xamante ni muy góor ak jigéen war nañ ko déglu, ndax jàngat yi ci am. Mi ngi wax ci sëy, nga sëy wala sëyagoo, non, mën nga déglu histoire bi parce que tellement bëri na ay jàngat, am na loo xam ne lu bëri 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 mën nga ko ci jàng. Donc ma leen di bàyyi ngeen concentré wu bu baax a baax. Waaye balaa ñuy commencer, ma leen di fàttaliku concours yi, mën ngeen gagner lii di enveloppe. Donc gars yi, bu leen fàtte abonné, activer cloche de notification bi, surtout ngeen aimer vidéo bi, boo leen ko mënee partage ci ay groupe WhatsApp ngeen def ko. Waaye tamit di dugg ci commentaire yi, defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari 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 bari. Bu loolu weesoo nag, ñu dem ci sunu vidéo. Sunu histoire tey nag, dañuy ñëw ci benn village. Foofu noonu la mbir yëpp xewee. Village boobu nag doonoon village bu pauvre lool, waaye dafa amoon benn xale bu jigéen bi fa nekkoon bu tuddoon Amina. Amina nag doon jaaykatu mango, waaye doonoon xale bu jigéen bu yaru, am diine, ba pare bëgg nit. Waa village bi ñëpp ko respecté woon. Bien vrai que amul woon alal, waaye dafa doonoon ki nga xamante ni dafa baaxoon lool. Benn jour si lañu toogee ci marché bi di jaay, waaye benn oto bu rafet a rafet ñëw gaare. Oto bi nag rafetoon na rafet bi nga xamante ni ñëpp ko doon coow, waaye yàggul dara si la benn xale bu góor wàccee ci oto bi, waaye ku ko xool xam ni kii milliardaire la. Kooku nag nekkul woon kenn ku dul Karim. Karim mi nga xamante ni moo nekkoon ci famille Sow. Famille boobu Sow lañu sant. Ku dégg seen tut sant rek daa xam ni mooy ñi gën a riche ci dëkk boobu. Moom nag du faral di nekk ci village bi, ci ville ba lay nekk, waaye à chaque fois bu nawet jotee dafay ñëw fi nga xamante ni mooy ci village bi. Bu fa ñëwee nag, lenn kase moo ko fa andi, mooy xool tool bi, xool ni récolte bi def, li ni bay, lépp li nga xamante ni seen alal la foofu, da koy lijjanti, examiner ko, xool bu baax ba xam lépp a ngi jaar yoon. Bu paree mu jëlaat otoom ñibbi fi nga xamante ni foofu mooy ci ville bi. Waaye jour boobu noonu te mu ñëwee, ba mu taxawee noonu rek ci marché bi, ci la gisee kii di Amina. Mu gis ko rek, xelam nekk ci moom, tellement Amina rafetoon na, waaye amul woon yéen xaalis yi. Mais kii di Karim nag xoolul loolu. Loolu nag taxoon mu dem approché ki nga xamante ni mooy Amina. Si la ko nuyee rek ni ko: "Soxna si, sa mango yi ñaata lay jar?" Si la ko kii di Amina waxee: "Mango yi de lii lay jar." Rek si la kii nga xamante ni mooy Karim commencé wax ni ko na ko defal si mbuus mu jaay ko ko. Noonu nag la Karim commencé di waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Amina, ba sax jaaree fa laaj ko turam. Amina jox ko turam. Noonu nag la ko fayee. Ba mu paree mu yéegaat nànk ci otom dem. Ginnaaw nag ba mu demee, fan yooyu yëpp xelam day nekk ci ki nga xamante ni mooy Amina. Waaye Karim moom mi nga xamante ni dafa daan toog ay mois soogaam di ñëwaat ci village bi, léegi nag chaque jour dina ñëw ci village bi. Te bu fa ñëwee, lenn rek a fa andi mooy gis Amina, ndax jour bi mu ko gisee am na loo xamante ni yëg na ko ci xolam. Amina nag doonoon jigéen bi nga xamante ni dafa sawaroon, amoon yitte, ba pare aussi nekkoon jigéen bu am jom, ndax dafa daan liggéey pour dimbali ki nga xamante ni mooy maamam ak quelques raqam yi nga xamante ni ñoom la nekkal. Waaye Karim nag benn jour ba mu ñëwee ci dëkk bi, dafa woo ki nga xamante ni mooy Amina, ànd ak moom ñu dem doxantu. Ba ñu demee doxantu nag, si la ko Karim waxee ni ko: "Man de, depuis ba ma fi ñëwee, man musuma la wax li nga xamante ni loolu laay yëg sama xol, waaye tey dinaa la ko wax."
Sama ñëw bi fii yëpp dama doon nax saale rek, waaye bi ma la gisee ba léegi sama fit bi toogatul, te man dama la bëgg, te dama la bëgg def sama jabar. Ba mu ko waxee loolu nag, Amina benn côté mi ngi kontaanoon, waaye aussi mi ngi tiit, parce que mi ngi naan nan la nit koo xamante ni dafa riche, gën a riche ci dëkk bi, ñëwee ni man daf may takk, ndax ñoom ñaar bokkuñu situation. Waaye si la ko Karim ne loolu du si dara, man maa la bëgg te xooluma xaalis wala ku pauvre. Noonu nag la Karim demee wax ko ki nga xamante ni mooy yaayam, Mama Fatou. Ba mu ko waxee loolu, Mama Fatou si boppam da ko commencé yuux, di dal si kawam, naan ka: "Yow yaa ma bett, yow yaa ma bett, nga bàyyi fi ñi riche ñëpp, nga dem ba si village bi xool ñi fa gën a pauvre, nga naan ñoom ngay takk." Mu ni ko: "Yow loolu mooy lan?" Si la ko Karim ne: "Yaay booy, man xooluma ku am xaalis ak ku amul xaalis, man jigéen bu baax laay wër." Yaay ji ni ko: "Sama yoon nekk si laa wax, te bis boo ko takkee na la leer ni yow jëratuma la." Noonu nag la Karim demee, waaye faalewul yaayam. Yaayam nag mu meroon lool, xol bi tàng tellement parce que li Karim def. Waaye Karim noonu la demee sëy ak ki nga xamante ni mooy Amina. Ñu organiser seen mariage fi nga xamante ni mooy ci village ba, mariage bu simple. Ñoom ñaar ñu commencé dund. Waaye nag kii di Mama Fatou di yaayam, ba mu yëgee loolu, affaire yi metti woon ko lool. Waaye tamit Karim commencé nag di dund moom ak Amina ci seen kër, ñoom ñaar kase, faalewul kenn. Temps boobu nag Mama Fatou moom mi ngi nekk ci këram, waaye loolu metti nag. Ci la invité benn xaritam, moom nag ñi ngi ko doon woowee Mama Doumbia. Moom nag ci la commencé di waxtaan ak xaritam bii di Mama Fall. Ñoom ñaar ñuy discuter di wax ci li Karim def, dem takk ki nga xamante ni moom d'accordu ci. Waaye ni ñuy waxtaanee noonu, ci la kii di Mama Doumbia waxee ni ko instant bii de am na solution bu am rek. Ci la ko Mama Fatou ne: "Ban solution? Lan laa war a def?" Ci la ko Mama Doumbia nag yóbbee ci kenn ki nga xamante ni féticheur la, benn paa boo xamante ni moom ay pusog wëñ la daan yere, di liggéey ay liggéey yu bona bona bon la amee, dafa daan xërëm, di fétiche, di def lu nekk. Mama Doumbia yóbbu ko foofu. Waaye Mama Fatou ba mu demee, mu wax lépp li mu bëgg, mu wax ko ki nga xamante ni mooy féticheur bi. Mu ni ka nag lenn nag bëgg naa ko, mooy yàqal ma àdduna xale bi, bugguma mu am doom, defal ma loo xamante ni du am doom. Léegi nag sama doom après dina ko bàyyi pour mën a dem si keneen. Noonu nag la paa bi commencé def ay liggéeyam, waaye di dugg ci lu nekk, di jël lu nekk, di jaxase ay affaire, di jël ay xob, ay ren, dugal affaire yi, di defar, di defar, di defar, ba mu paree rek mu dem ba ci Mama Fatou. Mu ni ko nag lii maa la ko jox. Mu defal ko ci benn sachet, mu jël ko jox ko ki nga xamante ni mooy Mama Fatou, ni ko nag lii fan nga ko war a def? Mooy ci lekk bi nga xamante ni kii di xale bi dina ci lekk, maanaam Amina. Noonu nag la kii di Mama Fatou jugee ànd ak Mama Doumbia, ñoom ñaar ñu dem. Waaye Mama Fatou ci la jég saay dem fi nga xamante ni fa la Amina dëkk, moom ak doomam bii di Karim, ñëw foofu ni da leen di visiter. Waaye ba mu ñëwee, ñëpp dañu yaakaaroon que ni day ñëw pour jàmm sante wala pour ñëw dox mbokk, waaye lu ñi xamul woon mooy dafa ñëwoon pour liggéey ki nga xamante ni mooy gorom. Noonu nag la nekkee. Waaye tamit kii di Amina doonoon jigéen ju baax, jigéen ju yaru, accueillir ko. Moom nag ni mu ko accueillir noonu, commencé di nekk ak moom. Benn jour Amina di togg, si la Mama Fatou ne Amina: "Bàyyi ma jàppale la rek, yow demal nga toog nga noppalu." Waaye ba ko Amina waxee non non, bàyyi rek ma continuer, mu forcé ko, forcé ko ba Amina bàyyi ko. Ba mu ko bàyyee rek, nga gis Mama Fatou jël li ko paa bi joxoon rek def ko si ñam bi. Ba mu ko defee noonu nag ba nu lekk. Waaye kii di Amina, jour boobu noonu doonoon na jour bu gën a metti ci jouram yi, ndax mi ngi tëdd, biiram bi di metti, di jam, di def lu ne, mu mel ni sax dafa am lu nekk ci biir di dox. Affaire yi yéeme woon lool. Waaye tamit moom ni mu toogee noonu, moom ak jëkkëram def nañu lu nekk, waaye Amina mënul fexe ba am doom. Ay mois di dem, ay mois di dem, waaye Amina ba léegi heure bu demee defi test, maanaam du am doom. Moom daal noonu rek lay continuer. Mu dem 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 ba nit ñi jàpp que ni Amina mii kat, ah moom de Mooy loolu, mënatul am doom. Loolu nag taxoon kii di yaayu Karim di Mama Fatou dem ba ci Karim, fekk Amina toog, mu ni ko: "Sa jabar jii de, bu yeboo nga fase ka, ndax kii mënul am doom. Bee boo nga fase ka, wuti beneen jigéen boo xamante ni mën na la indil doom." Loolu nag metti woon loolu Amina, mu commencé di jooy, di jooy jooy yu metti. Waaye kii di Mama Fatou moom nag mu kontaanoon loolu, bég, ndax xam na li mu def jàpp na. Noonu nag temps yooyu Amina aussi doon dund dund ju metti sax, génnatul, dematul fenn. Léegi day toog wét ndax li nga xamante ni moo ko dal. Waaye village bi aussi ñi ñi tamit commencé def loolu seen xel. Ñenn ñi ñi ngi naan Amina mi li ko dal metti na, waaye ñeneen ñi aussi ñi ngi naan: "Est-ce que Amina mi dëggul liggéeyu jàmbur? Ndax lii metti na trop. Amina deful kenn dara, Amina dafa baax, waaye li ko dal ni metti na." Amina jour boobu mu tëdd di nelaw, waaye yàggul dara si la déggee benn tànk bi dox. Amina siggi xool, nakate kooku maamam la, di Mama Jara. Mama Jara nag mooy maamu ki nga xamante ni mooy Amina. Moom tamit doonoon na koo xamante ni xariñoon na loolu ci affaire mystique. Moom si la ñëwee dox nànk ñëw ba si ki nga xamante ni mooy sëtam, si la jàppee loxoom, commencé di waxtaan ak moom. Mu ni ko nag: "Ah, man de am naa lu ma gis, ndax lii nii la dal, ah, lii du jàmm, lii loxo nit la." Mu ni ko nag: "Boo ko bëggee xam, mën naa la ko wan léegi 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 pour nga am li la si leer." Waaye Amina nag loolu jaaxal mi ni moom kan la war a tooñ ba mu mën ko liggéey? Loolu moom jafe na de. Léegi nag si la ko maam ji Mama Jara xëccee li nga xamante ni mooy ay karawam, dagg ko. Ba mu ko daggee rek, commencé di ko laal, di am lum siy def rek, nga gis karaw bi commencé saxaar, di saxaar saxaar yu méttee métti métti, te moom defu si dara, taalu ko, defu ko dara, waaye karaw bi di saxaar. Si la ko waxee ni ko: "Amina, du yaa ngi gis lii moo tax ma ni la dan la liggéey, waaye bul wax dara, daan ko dindi léegi léegi léegi." Mu ni ko nag: "Xaaral ma am leen lu ma dem defi." Noonu nag la kii di maamu Amina jóge nànk dem, parce que moom day gis ba pare am na yu bare yoo xamante ni yi mu àndal yooyu ñoo ko koy wan. Noonu nag la demee ba fi nga xamante ni mooy këru Mama Dumbia. Foofu nag mu toog si benn roq di làqatu di xool, waaye yàggul dara, ay guddi, Mama Dumbia yoot nànk dugg si biir kër gi rek, commencé di def liggéey yi, commencé di sotti, di defar, di taal, di def lu ne rek. Mama Jara tëll rek jàpp ko ni ko: "Hey, wax ma yow lan ngay def fii? Lan ngeen def sama sët bi? Tey boo ma ko waxul dama lay rey, dinaa def loo xamante ni li ngeen ko def lii yépp dina këpp seen kaw." Rek si la Mama Dumbia tiitee, xamatul lan lay wax. Noonu nag la décidé wax ko dëgg bi yépp yépp yépp, li ko Mama Fatou def, dem sacrifier ko, dem si paa bi jox ko pour mu lekk, ak tamit fi nga xamante ni foofu noonu la denc lii nga xamante ni mooy liggéey bi. Si la ko expliqué, mu ni ko nag liggéey bi mu def da ko denc si suuf lalam. Noonu nag la mama kii di Mama Jara àndee ak ki nga xamante ni mooy sëtam, dem fi nga xamante ni mooy seen kër, waaye dugg si néegu Mama Fatou rek génnee valise bi. Ba nu génnewee valise bi nag, si lañu xool gis li nga xamante ni mooy liggéey bi. Waaye yàggul dara rek Mama Fatou dugg si néeg bi rek tiit. Instant boobu jaaxle na, ndax liggéey bi mu defoon, gis na sac bi nekk si loxo kii di Amina. Instant boobu nag mu tiit, xamatul la lay wax. Mu naan leen: "Yéen loo leen di def fii?" Rek si la ko Mama Jara ne: "Tëjal ñu sa gémmiñ la la wax, yow mi liggéey kii tey liggéey bi jàpp nañ la, xam nañ ni lii yow yaa ko def, te jàppal ni yow bis naka tey da lay boole sa doom dina ko yëg." Noonu nag la kii di Mama Jara àndale ak ki nga xamante ni mooy sëtam bi, dem toog di xaar kële nga xamante ni mooy Karim. Waaye noonu nag kii di Amina tiitoon na loolu sax ni mu teewee lii di sac bi def liggéey bi, waaye xamul woon lan la war a def. Noonu nag la toogee di xaar, waaye jéeg saay gis ki nga xamante ni mooy Karim mu dugg si kër gi. Ba mu dugg see rek si la jëlee sac bi, waaye taxaw commencé di kot koti, bëgg wax waaye mënul wax. Si saa si kii di Mama Jara di maamam ñëw taxaw rek commencé wax. Mu ni Karim: "Gis nga, sa yaay moo liggéey sa jabar ji." Rek Karim commencé reetaan di xaqataay. Mu leen: "Noo yéen da ngeen neex rek, da ngeen dof. Sama yaay nan la mën a liggéeyee sama jabar?"
Ah, loolu nan la ma nekkee rek kay? Si la kii di Amina tijjee sac bi, wan ko ni ko liggéey yaa ngi nii, xoolal bu baax. Waaye Karim ba muy xool moom, au début gëmul woon affaire, parce que moom daal jàpp na ba léegi que ni ñii dañ nekk di ko dofloo wala di wax ay wax yi nga xamante ni mooy loolu. Waaye ba mu xoolee liggéey bi, li tax mu gëm ko mooy dafa gis benn tissu bi nga xamante ni xàmmee na ko ci yaayam. Yaayam dafa daan sol tissu boobu lañu lëmasee liggéey bi. Loolu nag taxoon Karim commencé jooy, xamatul sax lan lay def rek, mu jóg dem attaqué yaay ji, di ko: "Yow yaa doon liggéey sama jabar, xanaa danga ko bëggoon rey?" Si la ko yaay ji ne: "Non, non, bàyyi ma expliquer la, bàyyi ma expliquer la, bëgguma ko woon rey." Karim ni ko: "Tëjal ma sa gémmiñ laa la wax, nga bàyyi ma. Yow mosoo bëgg suñu relation bi, lii yëpp yow la, danga ko bëggoon rey laa wax." Si la ko yaay ne: "Non, bëgguma ko woon rey, dama bëggoon rek liggéey ko mu bañ a am doom pour nga mën ko bàyyi dem takki keneen rek." Si la Karim commencé jooy, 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 jooy si wax boobu noonu taka yaayam wax rek. Si la Karim ne: "Man de instant bi amatuma dara lu may def ak yow. Yow moom dama lay bàyyi bis naka tey, ndax lii nii nga def sama jabar moom musuma si d'accord. Waaye nag nga dem na ba di ko liggéey, xamal ni yow instant bi yaa ngi exagéré." Noonu nag la àndaleeg jabaram, waaye Amina di woon jooy, jooy yi méttee métti. Ñu ne nag dañuy génn kër gi rek. C'est la que mère Fatou ne: "Bis boo génnee kër gi, Karim, na la leer ni yow nekkatoo sama doom. Bul sax xalaatati man ma toog naan Karim sama doom la." Karim nag faalewul mère bi. Si la jëlee ay bagaasam, moom ak kii di Amina. Noonu lañu génnee dëkk bi, waaye dem fu sore sore sori. Noonu nag lañu demee, waaye mère Fatou di jooy jooy yi metti. Karim nag ba nu demee sori nañu dëkk bi. Léegi nag si la fas yéene di liggéey liggéeyu boppam, commencé di bàyyi fi nga xamante ni mooy seen wetu kër. Waaye tamit Amina nekk si wetam di ko jàppale bu baax a baax a baax. Noonu nag lañu dundee seen vie normalement. Waaye quelques mois si la kii di Amina jëlee ëmb, waaye tamit doonoon loo xamante ni neexoon na loolu Karim. Ñoom ñaar nag foofu la ñu nekk. Waaye jamono jooju ki nga xamante ni mooy mère Fatou moom nag, Yàlla def lépp li nga xamante ni amoon na ko ci alal mu perte lépp. Famille Sow deseetunu dara. Lépp li nga xam ne ñi ngi ko daan am par mois, lépp a yàqu, lépp lépp lépp, dara desatul. Mère bi instant yi dof rek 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 lay ndirool, ak tamit li ko joto dal yëpp yëpp ci àddunaam. Noonu nag la toogee, waaye wéetoon lool. Heure buy nelaw di faral di gént Amina yere benn liir, waaye tamit di gént yu bëree bëri yu bon yi nga xamante ni yooyu la def. Waaye tamit mama Doumbia moom tamit fi mu nekk si lañ ko yëgalee li nga xamante ni mooy pa bi leen defaloon liggéey bi, moom nag dafa génn àdduna, ndax liggéey yi mu doon def noonu yooyu yëpp ñoo këpp si kawam ginnaaw ba nu découvrir sac bi. Loolu nag doonoon na lu raglu loolu. Waaye kii nag di mama Fatou moom jaaxle woon loolu. Waa mbedd bi lu nekk lan daan wax. Waaye nag jour boobu ba mu demee ba benn instant mu yëg que ni doomam bii di Karim ak Amina am nañu ay cheikh. Loolu nag mi ngi ko yëgee si waa koñ bi, waaye ba mu ko yëgee rek si la décidé dem fi nga xamante ni foofu noonu lanu dëkk pour xool ay sëtam. Noonu nag la ñëwee, mais ki mu tasel si bunt bi mooy Mama Jara di maamu Amina. Si la ko doon baalu, sukk si moom, naan ko naka jéggal rek, ñu bàyyi ko mu dem xooli ay sëtam. Noonu nag la Amina gisee loolu, si la ñëw jege see, indaale benn xale bi nga xamante ni mooy benn cheikh bi, jox ko ki nga xam mooy maamam. Waaye mu toog tee ko, waaye kontaanoon lool, kontaanoon nag. Instant boobu nag si la teewee ki nga xam mooy Amina, ni ko: "Ak yow li ma la def yëpp, nan nga mënee ñëw ba baaxee ni nangul ma lii, ba pare sax nangu may tee sa doom?" Si la ko Amina ne: "Àdduna amul solo, àdduna bi léegi mu jeex, donc def lu baax rek moo wóor." Mu ni ko nag: "Jëlaluma la benn en, peut-être sax xol moo tolloon foofu moo tax nga def noonu, waaye man jëlaluma la benn en, baal naa la si xol bu sedd guy." Histoire bi nag noonu la demee. Waaye kii nag di cheikh yi, noonu la ñu demee ñoom aussi ba màgg doon ay xale yu góor yu dëgëra dëgëra dëgër. Kii di Amina ak Karim dund seen vie tranquillement. Waaye nag yàggul woon dara si la mère Fatou génnee àdduna. Waaye tamit histoire bi Tristoon lool foofu noonu lan koy yamale. Donc gars yi, histoire bi jeex na. Ngeen dugg ci commentaire yi, jox ma seen xalaat, wax ma kii di Amina moom, est-ce que waroon na baal ki nga xamante ni mooy Mama Fatou di gorom? Est-ce que aussi Mama Fatou li mu def, dem di liggéey gorom, waroon na ko def? Waaye tamit kii di Karim, est-ce que waroon na dem sëy ak ki nga xamante ni mooy Amina te yaayam d'accord si? En tout cas question yi bëri na, waaye tamit jàngat yi bëri na. Donc yéen wax leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Alors gars yi, vidéo bi fii lañ koy yamalee. Bu fekkee fàtte woo leen di nga xam ci mooy concours bi ñu koy defee pour participer, abonné, dugg ci commentaire yi, defal ñu fa ay cœur yi rouge yu bëri. Boo leen paree ngeen partage ko ci ay groupe WhatsApp. Incha Allah seen chance mën na ci nekk. Donc gars yi, ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo.